Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel ci guddi gi ak ci bis bu tedd bi di ajuma. Di ñaanal sëñ bi, sëñ Abdou Aziz, mu yàgg fii te ànd ak wér. Di ko ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké, ko ñaanal mboolem xalif ci réew mi yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Di santaat ki nga xam ni moo waral lépp, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Mu jëmm joo xam ni jëmm ju mata safoo la, jëmm joo xam ni day yërmande ci bépp mbindeef, jëmm joo xam ni jëmm ju ñuy liggéeyal la. Waaye it moom it ñuy rafet njort ne fu ñu ko bëggee la bëggee nañu. Mu mel ni rek dañuy soññ suñu bopp, du leen lu dul la nga xam ne moo tukkee ci loxoy sëñ boobu, te moo di ay mbindam. Ndax wax moom am na solo lool, waaye mbind da ko gën a sax. Kon li nga xam ne sëñ bi da ko bindal boppam ba ko fi, bu ko bindee pour taal bi ay tax, moo xam la mu bind la ngir mu ñu ciy saaku xam-xam, di ñoŋal suñu diggante ak suñu borom, la ca gën ak la ca ñaar gën, mbaa lu mu bind di ay teggin. Waaye nag dafa am ci leen loo xam ne da ko bindaat ci benn fànn, te loolu lépp rek méngoog alquran, mooy xasida yi. Ndax mbooleem lu sunu borom bëgg ci jaam bi, loo xam ni bu ko jaam bi defee dana tax digganteem ak borom ratax, sëñ bi jël na loolu def ko ci xasida yi. Kon nañ ciy déggee rek kon bépp taalibe murit boo xam ni yaa ngi wuyoo sëñ bi te xasida yi defoo si jiite, loolu day mel ni ñam bu amul xorom. Kon xasida yi daa mënta ñàkk ci yoon wi, ndax sëñ Tuubaa fi mu ci génn dafa kawe njot. Ndax sunu borom bu waxee ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, joxe ndigal bu tëgg sunu borom, ndigal loo xam ne sunu borom moo ci jiitu, malaaka yi topp ca, te moo ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo xoolee sëñ bi bind lépp la ci ëpp ci la ko tëgg, di tagg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu boroom joxe ndigal ne tuubu ilallahi tawbatan nasuhan, tuub leen del seen borom tuub gu sell, ndax sunu borom tawbatan nasuux la ko tuddee, tawbatan nasuhan. Sëñ bi loolu jël na ko it xam ne lii baax na ci jaam ñi, tëgg ci xasida yoo xam ni boo ko jàngee mu raxas la ci ay bàkkaar. Sunu borom wax ni wa ma kaana allahu li yu'azibahu wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'azibahum wa hum yastaghfiruna. Jaam ñi de feeg ñu ngi sax ci ndigal lii te moo di jégalu, nañu xam seen borom du leen mës a mbugal mukk. Feeg ñoo ngi ànd ak yónni saa salaam di nekk ci li ko gënal, nañu xam ne sama mbugal dana leen ump. Loolu sëñ bi yoon ko yéegee it Dëxëñe ci xasida yu dul jeex. Ba sunu borom ne wasaari'u ilaa maxfiratin min rabbikum it, njëkkante leen daw ci njéggal gi ak tawfiix gi. Sëñ bi jël loolu lépp tamit def ko ci xasida yi. Kon buñ ko toppoon benn par benn rek, amul dara loo xam ni sëñ bana ko ci loo xam ni day ñëw suñu diggante suñu borom ak mboolem loo xam ne doomu aadama dina ko sàkk fii ci kaw àdduna, mbaam di ko sàkk biir bàmmeel, mbaam di ko sàkk ëllëg bu jan ak boromam. Loolu sëñ bi jël na ko it def ko ci xasida yi. Kon mel ni ko sëñ kon daf ñoo ñagal fépp, deseetuñu dara. Lépp lañuy sàkku ngërëm sëñ bi fàggul nañ ko jumtuwaay yépp. Ndax moom kan moo waxoon ni karaamati yi xattu yat yi, sama kéemtaan du li ma def ci géej gi, du li ma def sama diggante ak tubaab bi. Loolu ñun si ñun kéemtaan la, waaye si sëñ bi du kéemtaan. Waaye nag moo waxoon ci làmminam ni samay kéemtaan mooy xasida yi. Dellu waxaan tuwassil aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahi abqa kama ana. Képp ku bëgg a àgg sa borom, na nga xam li ma bind sama loxo mën na la fa àggal sa borom ba nga takkook sa borom te lu jar nga dugg xalwa. Loolu moo ko waxal boppam. Xasidati faaxat xasaayidal kiram, saa su ne ngeen jàng ko fii. Képp ku mës a bind xasida nee na sama xasida du moroomu xasida googee. Wax naa ko bu yàgg it, mu ne addaxaka rabbi rasulullahi bi xati yi moo ko wax it. Sama xasida yi rasulullahi da ciy bégloo suñu borom, di ko ci reeloo. Loolu suñu doore ko sañ wax. Rasulullahi di jël sama xasida yi di ci reeloo suñu borom. Loolu Sëñ Tuubaa ko bindal boppam. Kon ñun li ñu war xam nañ ko. Kon nañ ciy gën a góorgóorlu, xam ni daa mënta ñàkk suñu dund. Ak jàppandal la, waaye ak yombal la. Ndax wax nañ it bépp bayit boo xam ne doomu aadama góorgóorlu na ko ci ba mokkal ko, keroog bu ñu ko sàngee biir bàmmeel, na xam ne bayit boobu dana ñëw teewlu ko, wéetali ko fa mu nekk. Bind fi loo xam ni lu waay di ragal, mbaa li ngay ñoote, mbaa li ngay dàq, sëñ bi waaj na ko ci xasida yi. Kon nag bépp murit boo xam tamit yaa ngi safoo sëñ bi, te sëñ Muntaxa waxoo jamono yi ñu génn, xamal ni kat ci xasida yi rek lañu mën a bégle sëñ bi. Lépp loo xam ne bu ñu ko defee sëñ Tuubaa dana ci bég, daf ñu war a gënal àdduna ak li ci biiram. Ndax mbégte sëñ Tuubaa moom texe jaam ñëpp a ngi ci. Kon donte xasida yi bari na, doomu taal bokk taal bu ci nekk day jaadu ci moom it mu am ba mu taqool, yombal mbir mi ci boppam, waaye nag yombal boppam ci mbir yi, di ko jàng guddeeg bëccëg bu ko jot gi maye, lu mu xat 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 mu jàng benn yoon ci bis bi, te sellal ko te ànd ak jàpp, ndax dina ko dimbali ci lu bari, ndax day dundal sa xol. Te jaam fépp foo xam ne xol baa ngi dund rek, seytaan ngir mu jot ko dana ko jafe lool. Ndax wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al muqarrabun la sunu borom wax. Mbir mi rawante la, mbir mi rawante la. Te ñu jiitu rek moom Ci rawante gi moo ñu gën a jege seen borom rek. Kon loolu yoonu rawante la goo xam ni mbokk taal yépp dañ cee war a góorgóorlu. Mag ñi fi jiitu woon it mus ñu ko bàyyi ginnaaw benn yoon, waaye jamono dañ koy def lañ ci amee la leen ko jox jógewu fi. Yitte rek lañ ca def, yitte rek lañ ca def. Te biir na ma ni yitte jooju ku ko defee it am lañu am rek, ndax suñu borom jeexul, du koy jeexal. Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq. Kon nag ñun lu ñu am dana jeex, waaye suñu borom lu mu am du jeex mukk. Te magasin yooyu yëpp jël na ko jox ko Xaadim Rasul mii, ndax moo xam ne yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan. Loolu ci waxi sëñ bi la, di firnde la ma wax. Néew nag a'taytanil jamia duuna salabin wali taqulu su'la waxta talabi. Sunu borom yaa ma jox ba jox ma lépp, desatoo dara. Waxin la, sunu borom moo ma jox lépp, te li ma jox du ko nangu ba mukk, te fa ma ko soxlaa la ma ko joxe. Te li ma jox saa su nekk ñi fi jiitu di ay yonent, di ay xutbu, di ay waliyu, li nga ma jox saa su nekk dañ mukk di leen yéem. Kon sëñ bi waxee na boppam façon bu ne. Kon nañu fexe ba sunu nopp yi dëgg di ciy jaar, gu ànd seetantal, ndax sëñ Tuubaa waxul rek yem ci, daa bind waaye jëfe. Kooku kum doyut yaakaar naa dara dootu la doyut. Kon bind mi kon nañ ko fonkale, ñun la ko bindal, ndax li nga moom kat boo ko fonkut toppatoo ko, keneen du jóge ci àll bi ñëw di la ko fonkal. Kon dañ cee bàyyi xel bu baax a baax, jëm cee tàggat suñuy cër ba ku ñu gis xam ni ci lañ ne, te moytu poñetum àdduna gi nga xam ni kenn xamul lu muy nuru, tooñante geeg yàqante geeg yoo xam ni àdduna la rek, amul benn njariñ. Te murid bu ci nekk it di moytu tooñ murid yépp, ndax ku ci def loo war a def it ba ñu wax la lañ la war a wax it, wax ja du yem ci yow kese, ndax dañ naan murid yi, murid la ñuy wax, dañuy adressé wax joojee, te kenn waru ko lu sa jëmm ji. Loolu mbokk taalibe bi nag da koy moytu, ndax dund la goo xam ni dundu rawante la fa Yàlla, dundu rawante la fa Yàlla. Rawante gi nag du ci ay rawante yi mën a solu, du ci rawante yi ëppale alal wala ci am-am, déedéet. Buñ ko séentoo foofu rek daanaka dañuy réer. Rawante gi ci ngi làq ngërëmal sunu borom kese la. Ku sunu borom gërëm dara dootu la féete kaw, yaa ngi ca kaw. Foofu nag Sëñ Tuubaa nga fa, te bu sañoon tamit mbokku taal yëpp ne fa ca moom, te dafa tàllal loxoom. Kon nag dañuy daal di jaajuwaat ñun ñëpp, xam li ñu bëgg. Bu ñu xamee li ñu bëgg, xam li koy joxe. Bu ñu xamee li koy joxe it, ñu jug dem jëli ko, luñ ca góobee gar ko. Loolu mooy jom ci taalibe. Kon kàddu la yoo xam ne maa ngi koy soññ sama bopp, di ko soññiwaat mbokku taalibe yëpp, ñu di ko bàyyi xel, ndax Fa la texe gi nekk. Tey gën a góorgóorlu suñu diine, gën a góorgóorlu ci ndigal suñu borom yi, gën a góorgóorlu ci tereem yi, di ko moytu di suñu kem kàttan. Puñ ci xeeb benn loo xam ne suñu borom tere na ko, lu mu tuut tuut dañ ko daw, ndax baaxul ci ñun. La mu digal tamit lu mu tuut tuut buñ ko xeeb, nañ ko jël te jaral ñu, ndax ndigalu kilifa gu mag gi la. Yàlla mooy sunu kilifa, ndax moo ko wax: Allahu waliyul muminina yuxrijuhum min azulumaati ila nuur. Képp ku gëm sunu borom mooy sa kilifa, moo lay jële ci lëndëm tàbbi la ci leer. Waaye nag ku beew nag mel ne nag awliyaa'uhumu taaxut yuxrijunahum mina nuuri ila zulumaat. Ku mel ne rek seytaane doon sa kilifa, jële la ci leer gi tàbbi la ci lëndëm gi, te boo deewee rek lépp ay rëccu la mujj doon. Yàlla si Yàlla musal. Kon ñoo ngi tubaat baax ci kàddu yi, di ñaan sunu borom dafa ñu dégg topp bi jaahi seydi saadaati Ali xayri salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.